Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fii la Fuuta féete mi ngi bëgg a futt tuñu nit ñi. Yëral xët mu njëkku Enquête dina kay. Réew mekk li fi am jamono ji ñuy waajal woote présidentielle 2019 yi, le journal bi gis ne sagara ngay xeeñ ci réew mi, te bu ñu ci jugul bu sottee du jur jàmm. Ñi sëq géew politique bi, ku ci nekk yaa ngi dëkkee yëkkati ay kàddu di tëkku ak di findu sa morom, muy ñi fare ci pouvoir bi di ñi fare ci kujjeg politique gi. Enquête dina kay nañu la woon 2012 moo nar a woonaat ci réew mi, ne ci kujjeg politique gi di ñi fare ci nguur gi, ku ci nekk daas nga fanaanal dig sa morom ab defante bu saf sàpp. Eliman Abi Kan bu Oxfam nii ci xët mu njëkku yéenekaay bi, njoxtu mën naa rafet ci ne askan wi ñor nañu ñor gu toll ne duñu seetaan mukk politiciens yi di leen dugal ci ay ñool ñool ngir seen intérêt bopp. Kilifa gi ndaw ñu jox bopp di Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla ibn Cheikh Mohamed Fadel Mbacké yëkkati nay kàddu ci Direct Info jagleel ko jeunesse bi. Journal bi nañu loolee mi ngi am ginnaaw bi ñu ne weer moo dox suñu digganteeg wootey présidentielle yi 2019 yi. Serigne Abdou Karim Mbacké Falilo borom Makarimul Akhla nee na ndaw ñi seet leen ñi baax ngeen di roy ci ñoom, ne réew mi bari na fi ñoo xam ne dañoo neex aw làmmiñ. Yéen ndaw ñi nag fexe leen ba mat li ngeen doon, def attention ba kenn bañ leen a dugal ci lu ngeen di réccu. Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou ne dara gënta ruslu ci kilifa goo xam ne ndaw ñi dañu laa gëm, doy loola nga war leen a teg ci yoonu baax, defoo ko di leen defloo safaan wa. Sud Quotidien nañu jàngu bi ci réew mi mu di église bi yëkkati nañu ay kàddu démb. Monseigneur Benjamin Ndiaye moo defub déclaration ci kanamu taskatu xabaar yi, mu di déclaration bu tukkee ci évêque yu Sénégal yi, ñu cay sàkku ak di ñaan ay élection yu wér te leer te ànd akuk dal tege ci yoon am ci réewum Sénégal. Le Quotidien nañu jàngu bi ci réew mi bëgguñu fitna, non violence la église bi woote. L'Observateur nañu fitna jàngi xeeñ nag. Ubbil journal bi. Pape Konaré, Arona Sall ak Abibou Mboup di ñuy jàppal tànk Khalifa Sall, doon it ay jegeñaale Barthélémy Dias, ñoom la alkaati yu division investigation criminelle yi mu di dikk teg loxo démb ba def leen garde à vue. Mbiri association malfaiteur, violence, voie de fait ak càcc ak yàq alalu mbooloo, tuuma yooyee moo gàll ci seen ndodd te instruction mi ngi leen di yot. Bu ñu moytuwul fa la ñu leen nar a atte. Waa Dakar Dem Dikk ak benn waay bu ñu naan Johnson ñoo leen porté plainte. Source waa xëy di ñu wax li enquêteurs yi di wër dëgg-dëgg ba tax ñu teg loxo ñetti jegeñaale Khalifa Sall yooyee. Journal bi tegal ñu ci ne keroog meeting bi Marilo doomi Ismaïla Lo doon amal, waa jañu taaloon ca meeting ba ma nga ca urgence ca hôpital principal, nekk ci diggante dund ak dee. Xalifiste yooyee li ñu leen di tuumaal bu wéree, Source a nee nañu ca assise lañ leen di yóbbu atte leen fa. Atte bor fay maître Madické Niang, La Tribune nee nañu mooy plan B bu Parti démocratique Sénégal ci wote présidentielle yi 2019 yi. Waaye ndëndam loolee Abdoulaye Wade àndu ci. Maître Madické Niang amul ngërëmu Abdoulaye Wade. Rewmi Quotidien xëy ko wax wolof yu wér péng moom maître Madické Niang. Li mu ko wax moo di góorgóorlu rekk ñang mbaalo. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne Abdoulaye Wade mi sàkku ñu génnee maître Madické Niang ci kuréel gii di C25, bu déggee li Mamadou Lamine Massaly wax démb ci rajo RFM, xanaa dafay mujj xar suuf si dugg ci. Mamadou Lamine Massaly nee na ay responsable yu mag yu nekk ci Parti démocratique Sénégal ñooy jàppale maître Madické Niang, ñoo ko parrainé. Moom Mamadou Lamine Massaly sax parrainé na Madické. Rewmi Quotidien gis ne waa Parti démocratique Sénégal ak li ñu nekke bu ñu ko dakkalul, Macky Sall la ñuy liggéeyal. Gaston Mbengue ak Moïse Rampino ak Cheikh Gadiaga yoon daan na leen. L'Observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk. Tuumay extorsion de fonds mu di rompat alalu jàmbur ci lu lale ci ak njublang, loolee la ñu leen doon toppee, yoon dëggal na tuuma ya. Salif Gaston Mbengue, tribunal correctionnel bu Ndakaaru daan na ko 2 ati kaso yu ànd ak sursis. Cheikh Gadiaga ak Moïse Rampino ñu daan leen 2 ati kaso yoo xam ne benn ba la ñu leen di tëj. Nañu tijji Record yéenekaay waxtaane wàllu tàggat yaram. Diomansy Kamara moo nekk ci xët mu njëkk journal bi. Footballkatu Sénégal ba woon Crazy Joe di Diomansy Kamara mi ngi wax ak waa Record ci Coupe d'Afrique 2019. Nee na bu déggee ñu naan Sénégal favori la ci Coupe d'Afrique boobee da koy jaaxal. Ci nan la Sénégal nekkee favori? Hervé Renard mu ne entraîneur bu mag la, waaye li ñu ko jox keroog ca CAF Awards, Aliou Cissé moo ko gënoon a yeyoo. Diomansy Kamara ne bu déggee ñu naan Sadio Mané du ray boppam équipe nationale bu Sénégal da koy jaaxal. Ne moom Diomansy musut a gis fu Sadio Mané ñëwee ci équipe bi di nooyal ba muy jaayuk yaafus.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?